Merci beaucoup internautes yi. Comme ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi toujours ànd ak bàjjen. Gannaaw ba ñu ñëwee nag ci suba, def suñuy laax, def suñuy càkkiri, ah, ñu ni déet, ñu def suñu añ bu ni muut méchoui kàddin la ñu bàjjen laalal, ah, sauce bu majeur, laal suñuy fruits, naan suñu boisson, ataay ji jolli, lépp di dàqante. Dañuy nag toog waxtaan balaa ñuy génn dem jàkkaarloo jeeg nit yi. Bàjjen, ñu ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi leen di fayaat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci yéen nag, macha Allah, di kontaan ci yendu si bi ngeen yendu si tey. Kontaan naa ci trop, kontaan naa.
Ñu namoon la lool, waa DS Prod yàgg bëgg jataay bi, waaye liggéey bi tënk la, jot gi matewul. Tey suñu borom dogal ko ci bésu julli bi, ñu lay baaluwaat ak bu baax a baax te di la ñaanal Yàlla bu mu nekk sa mujjantalu koor, Yàlla bu mu nekk sa mujjantalu korité.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Yéen itam maa leen di ñaanal, di wax ñëpp déwénati, comme ni ma ko waxee sànq rek, nañ fekkee déwén. Tubaarkàlla, macha Allah, Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla ñëpp gudd fan. Man Sénégal jàmm rek laa ci bëgg. Ku bëgg guerre nag, dama ko tonton Poutine. Ku bëgg guerre, tonton Poutine, Poutine la xaw ma Poutine, nga dem guerre foofu. Ñun kenn guerre, ñun jàmm lañu xam, salaam lañu xam, salaamatan. Ñun dañuy dund suñu paradise, àjjana rek lañuy dund, àjjana rek la ñuy dund ñun, àjjana rek.
Ay ca dëgg neexul. Boo leen gisee nag sama deuxième attaque ci sama grand mbubu ak sama tagal bi, bàjjan moo ñu génne fii, man ak Asiba. Tubaarkàlla, kaay taxaw ni chéri, wane sa sañ sa yawit fi la bàjjen génne. Waaw, mën naa ne waaw kay daanu moom dafa daanu jël bu rëy, bàjjen habillé ko, macha Allah.
Paanu ndaxasukaay paan ba war a raxas ndab la, dañuy teel dugg ca da caa surux naa, dina ma fay ba pare, dina ma fay.
Ay ca bàjjen, ñu xuus rek ci waxtaan bi tey. Boo ñu doon wax kan mooy bàjjen?
Waaw, bàjjen mi ngi nii, bàjjen bàjjenee bàjjen daal, ndax tubaarkàlla bàjjen ni meloon ba tey moo nekk ci moom. Defe naa ni bàjjen kenn naa table wu ko ci Thiès, ndax avant bàjjen di xew, bàjjen xew na, ndax maa ngi ci TikTok yi, maa ngi ci Instagram yi, maa ngi fépp, macha Allah, tubaarkàlla. Damay dugal sama vidéo, nit ñi récupéré ko, digalaat ko, muy loo xam ne dama ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Bàjjen daal ngi taalibi Sëriñ Babacar daal ngi ni toog, waaw, sans façon, sans jikko, sans stress, non stress. Ñun dunduñu lu bari, ñun jàmm rek la ñuy dund ak salaamatan, ni ma ko waxee rek, wallaahi loolu rek la ñuy dund, waaw.
Ayca, comme ni ngeen ko déggee rek, bàjjen nekk mère de famille, yor sa njaboot ba pare nekk ci milieu bi yombul. Naka nga koy dundee ak xale yi?
Waaw, dara, samay waa kër, wax dëgg Yàlla, ay mag lañu te comprendre nañ ma, xam nañu yaay bu génnee day daw wuti ji ñëw indi. Su ma toogee, bu ma demee liggéeyi, su ma toogee 2 jours, damay daw ñëw xool xale yi, delluwaat. Man dama xaar sax weekend, ndax man mënumaa toog fenn. Man Cees laa xam, Cees laay defee sama lépp, wax dëgg Yàlla, ndax foo juddoo, màggee fa, yaroo fa, ba am fa borom kër, kooku doo xam feneen. Man Cees laa xam. Su ma liggéey damay daw ba ci ak ma daal di ñëw ci kër gi, toog ak ñoom 2 fan wala benn fan, daw delluwaat. Koor gi yëpp nag du ma fi ne, wax dëgg Yàlla. Waaw, liggéey bu may def nag, waaw, macha Allah.
Beneen liggéey bi lan la?
Waaw, dafa am sama xarit yu may liggéeyandool, ñoom ko ma Njaay ak ñoom Mari, ñoo ngi ca Fajaar, tubarkalla, jàppale ma lool nag. Chaque année dañ naan ma: "Bàjjen, kaay nga liggéey." Ba mat 7 ans ci ren, 7 ans la mat ci ren, waaw, tubarkalla, muy waa Minkana. Publicité bu jàll na de, may ngeen ma ko, may ngeen ma ko. Waaw, waa Minkana ñoom laay liggéeyal. Waaw, ndeysaan, ñu baax, ñu ma yërëm, ñu ma yiir, ndax ba dara du dara dañ ma wax naa ma: "Kaay nga fortaatu dara nga yóbbu kër ga." Du ma waxaale ak ñoom sax, dem naa ba du ma waxaale teg ñoom. Damay dikk, ñu fay ma luñ ma fay, ma dem. Man ama problème boobu, lu ñu ma fay rek ma daal di dem, macha Allah. Ñuy samay xarit yoo xamante ni Jaxaaw gi lañ dëkk, ñu bokkoon dëkk Jaxaaw. Xam nga boo dëkkee Jaxaaw, nit foo mënti dëkk ci àdduna te nga bokk ka nga nekkal koñ, yaroon ak ñoom, màggandoo ak ñoom, di nga dem ba am loo xamante ni day xaj seen diggante. Barki démb sama doom bu ñu koy ngénte bànja mi ñëwee, 40,000 la ma ñuy jox ma, parce que sëñ Babacar Mari Gore yëkkati xaalis bari moom tam teg ca. Kon nag loolu sant Yàlla la, ñu ngi sant bu baax.
Art bi fii ci biir Thiès dafa saturé, te ku ne xam na ni bàjjan toll na ci guddi yoo xamante ni macha Allah, réew mi ko bëggal seen bopp. Succès boobu noo koy dundee?
Maa sant Yàlla rek. Man li ma ni man xaw ma sax succès, billaahi, ndax ma ko yëg succès mooy kuy dox di def nii, di dox di dugg ci oto yi di làqatu. Man làqatuma kenn. Man nit ñi ñoo moom succès bi, nit ñi ñoo ko moom. Man duma boobu genre nit, ndax bu ma yëgoon succès kan ba tey kon demee na neneen de, mais duma ko yëg, duma yëg succès ma ko ci àdduna. Ku ma woo téléphone dama lay wuyu, Di xale bi ma doon woo léegi naa man nañ def appel vidéo di fële la fekk. Jërëjëf, man xale yi dañ maa yeb. Ki ci des naa ma ki am 2 ans naan bàjjen kaañu ambiance. Imaginer loolu, mais dañ koy sant Yàlla, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax lépp wooye fa ko waral. Ki li muy def nii, Iba, yaa ngi yàq li ñu ngi ci direct bi.
Waaw, jaaral fu la neex, papa la na jaar.
Papa moom lu ko neex lay def. Kii nii mag lu ma def Yàlla baal ko. Kii dafa neex, moo gën a neex ñëpp. Kii moo gën a neex ñëpp, dafa neex.
Ñu dellu rek ci nooy dundee succès bi.
Non, sant rek, ndax succès boo ko yëgee baaxul, ndax na xew day am, xew bi day am. Am na ñu fi njëkkoon a jaar, am na ñu fi njëkkoon a jaar, kenn xewiwul sax. Mais Sénégal dañoo nekk ci kii boo xamante ni réew moo xamante ni dangay def dara mu neex nit ñi rek nga dugg ci xolu jaam yi. Noonu la affaire bi demee. Mais man yëguma succès moom, wax dëgg Yàlla yëguma ko de, ndax damay dem marché, damay dox samay soxla, lu ma bëgg a lijjanti damay baaxu léegi dem tax ko ñëw toog so sama carax fërëx fërëxe ñëw toog a jàpp sama njàmbur, waaw.
Artistes yi ci biir Thiès, ku wax Thiès xam ne dëkku aar la, te bari nañ fi lool, macha Allah. Bu ko ñëpp deful, xaaj bi ñu ngi koy def. Ban relation nga am ak yeneen artistes yi?
Jàmm ak salaam nag, wax dëgg Yàlla, aw ma ca kenn xaar ma Yàlla, déedéet. Li ma ci am ci ay xarit sax aw ma ko ci ñu doon artiste, ndax ñun ñëpp benn lañu. Man boog li ma foog, man li ma jàpp man, ndax man li ma yéene sama bopp, parce que Sëriñ Babacar moom laa yéene keneen. Bu fekkee yéene naa kenn lu benn artiste, Yàlla na këpp sama kaw, barke Sëriñ Babacar Si. Dama ko bëgg ba lu ma koy wax dama day dëggu ci man. Man yéene ma kenn lu bon. Néeg naa tibbul tibbu tànk sax teg ko ci loxo doomu aadama. Artiste yëpp samay xarit lañu. Damay dem seen kër yi, damay tëdd seen kaw lal yi, damay lu ma neex lay def. Dañuy toog di waxtaan, bu ñu nekkee tournage dañuy waxtaan, kafre, ambiance. Ku nekk loo gis lu naqar sa morom, danga naan ko lii nga def ni boo lëgee bu ko defati, dootu ko defati. Man noonu laay dund ak ñoom. Waaw, loolu moom maa ngi koy dund ak ñoom bu baax sax, wax dëgg Yàlla, waaw.
Toog di wax naan bàjjen lan moo la dugal ci aar, bokk na ci gàtt xel, ndax bàjjen boo xoolee fi mu bokk.
Ñu lekk.
Sa turandoo.
Sama turandoo bàjjen mu ndaw ma nga fii di yuuxu rek, may ne ko mu nekk dañoo xiif.
Di toog naan la bàjjen noo def ba dugg ci aar, loolu bokk na ci gàtt xel, parce que ku ci juddu yaru ci màgg ci, noo def bokk ci. Mais liñ lay laaj mooy noo def ba intégré biir série Polygame.
Non, sama waa ji Kébé, tubarkalla, maa ngi koy nuyu, mook tonton Samba Diaw. Maa ngi leen nuyu, staff bi yëpp, preneur de son, monteur ak ñiy gàddu lumière yeeg ñëpp ñëpp ñëpp, caméraman yi ñëpp. Mais kenn du Kébé bi yaay gi, kenn du moom. Kébé bi yaay gi kenn du moom, macha Allah, tubarkalla. Dañ koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla may mu àggale ci jàmm ak salaam, ndax nag bàjjen li nelaw ci moom dafa bari. Man leen sama yaram bi dara génne gu ci, macha Allah, tubarkalla. Bis bu génnee réew mi yëngu. Waaw, bis bu génnee bàjjen rek lañu gis, mais leneen lii génn moo dàq lépp. Bi yàggi daf ma fekk ma toog sama ruq, ndax man wax dëgg Yàlla dew ma fenn à part sama liggéey, dew ma seeti ma kenn, dew ma ci ma Sàmba, dew ma ci ma demb. Maa ngi toog sama kër, jàpp sama njàmbur. Mu woo ma ne ma kaay liggéeyal ma, ma dikki liggéeyal ko, Sénégal bëgg ko. Noonu la problème bi demee. Mu nit ku baax, nit ku xam àqu artiste.
Léeg-léeg doo toog sa fit dem. Des fois boo gisee dara ci artistes yi, léeg-léeg nga gis nit ku ci feebar bu yàggul dara, ku ci mel ni Halima Gadji, lan nga ñu mën a wax ci feebaram boobule?
Waa Xalima de, wax dëgg Yàlla, ñëpp la naqari. Man de daf ma naqari, ndax man li ma naan su ma sañoon kenn du feebar. Man de su ma sañoon, man Samb mi, man mi toog, wallaahi azim, kenn du feebar. Ndax xam nga Sénégal boo feebaree dañ lay wax loo xamante ni la Yàlla xam doy na, ndax ñi naan dëgg la, ñi naan du dëgg. Bu dul dëgg it, Yàlla bu mu am. Bu dee dëgg, Yàlla na ko Yàlla saafara. Nañ ko jàppale faj ko, ndax soxla na ko ko faj. Moom tam yàgg naa kii art, yàgg naa jouer nit ñi, yàgg naa reetaanloo nit ñi, yàgg naa def lu rafet, lu nice. Man de xaw ma ko, mosuma ko gis, mais man damay seetaan ay théâtre am, te wax dëgg Yàlla war nañ ko jàppale bu baax. Nañ ko jàppale, ndax nit ku dem ba boppam dem mu tawat, dañ ko war a saafara. Nañ dimbale ñi feebar, nañ leen faj. Ñi feebar nañ leen faj. Lu moom dong bari na, bari na de, wallahi bari na.
Artistes yi tëdd feebar bari na. Nañ leen di jàppale, dimbali leen ngir Yàlla ak yonent bi, ñu faj leen. Te ku ci amoon lu la gënal, doo toog ci benn média naan na man diw faj. Ku amul lu la gënal, doo toog ci benn média naan na ma diw faj, wala ngay toog di ñaan ndimbal, wala ngay jooy ba sa xol bi jeex wow koŋ. Loolu baaxul te yàgg nañoo bégal nit ñi nag. Wax dëgg Yàlla, dañ jàppale doomu aadama yi. Fa àdduna nañ ne dara yàggu fi. Ku yor ay millions na nga dimbali nit ñi, ku yor ay milliards na nga dimbali nit ñi, ku yor tuuti dimbali nit ñi, ndax ëllëg a tax de. Ah, ku am day feebar, ku ñàkk day feebar de. Ah.
Léegi su fekkente ni cas bi c'est le contraire, ndax am na ñu naan feebar na, am na ñu naan feebarul, tey soo ko doon conseiller, bu doon te feebar bi ñuy wax ni moo nekk ci moom nekkul ci moom, tey soo koy conseiller en tant que artiste, lan nga koy wax?
Man xam nga, man damaa xëy gis ko ci Facebook bi, ñu naan daa feebar, ñu naan feebarut. Man nag mënuma cee gëm kenn. Li may wax daal mooy leen, bu feebaree Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Bu fekkee du dëgg, bu fekkee film lay joué, ah, réussir na film am de kon, macha Allah, ndax dégg naa ñu naan film lay joué, xaw ma daal.
Genre kilifa diine yim si xas et tout.
Kilifa diine, loolu wax dëgg Yàlla dégguma ko, dégguma ko de.
Gis naa Adamo posté ni dafa def benn photo Mame Cheikh Ibrahima Fall, di ci addu, di ci kàddu, di ci addu ay kàddu yu tegginew.
Loolu sax buñ ko ci boole nag, buñ ci dugal kilifa diine yi, ah, ndax dañ leen a jox cër trop. Man dama leen a jox cër trop, moo tax ay wax yooyu moom, wax dëgg Yàlla, duma ci dugg. Kilifa diine yi suñu kilifa lañu. Kon nag yooyu moom duma ci àddu moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais Tata Sophie, dañuy dugg tuuti ci actualité. Am naa yaakaar ne citoyen nga comme ñëpp, te ku ne xam na ne laata ñuy woor réew mi tàngoon na. Bi ñu wooree tamit ci biir koor gi, réew mi tàngoon na ci coowal Adji Sarr Sonko. Tey loo ñu ciy wax?
Ii, bu ma dugal de, man yooyu xaw ma ci dara. Du ma leen sax déglu.
Doo déglu ay information?
Man damaa maanu, man déggu li ma la. Man fa ñuy jaayee maanu laa dem jënd ca maanu gu bari naan. Man dama déglu yooyu de. Man luy noppi garmi laa yor, du ma déglu ñaaw. Man lu ma xam ne way ñaan way avancé dem sama yoon.
Mais tey jigéen nga, tey soo déggee sa moroomu jigéen di wax yenn ni, ñii naan loolu tamit dëgg la, ñii naan du dëgg, war nga cee am benn conseil boo koy jox. Amaana Adji Sarr mën na nekk sa soppe wala Sonko nekk sa soppe. Xamoo Sonko?
Waaw, Sonko dama gis télé bi nii rek. Moom jeunes yi bëgg nañ ko, mais nag wax dëgg Yàlla am na kàddu yoo xamante ne moom, ah, sama gémmiñ gi du ci dem. Xamu ci, xaw ma ci dara, dara leeru ma ci. Waykat ba way na ko, looy waxati na lay leer. Waaw, léegi nag su ma ci waxee loo xam xaw ma ci dara, ñu taxaw di may saaga ay ndey, te nit ñi dañ lay saaga ñoom ros amul bàyyi amul nijaay, dañ lay saaga. Man yooyu nag wax dëgg Yàlla, billaahi duma ci wax, xaw ma ci dara, billaahi. Ah, Yàlla na Yàlla def jàmm rek, loolu laay ñaan.
Ñu lay gis ci seen Wally Seck. Badiane, lu tax doo dem ci Sidi Diop?
Sidi Diop, man meen yow Sidi Diop way ma.
Sidi Diop way na la.
Yeneen bi Sidi Diop ñëw Jaxaaw gii, ñu fi réception, Sidi Diop way na ma, ànd na ñoom ni Mbe Ndiaye. Waaw, Sidi Diop man na ma koy daaneel.
Déedéet kay.
Ak sëñ Babacar Sy. Nee na wax nañu takku Alice takkam. Waaw, ñoo taxaw nii di waxtaan ma ak moom. Waaw, mun ma bàjjen rek damay daaneel, daf maa bëgg, ma bëgg ko. Man artiste yëpp laa bëgg.
Kuy laal sama bàjjen, way bi rëy na, réew maa ngi koy TikTok.
Laa ilaaha non waal de, xam fi ne li may lijjanti nii, sama géer ñi daam ñoo xam ne dañu maa war a jox xaalis cotisation yi pour may bul ko waale. Monsieur, waaw, la ma koy terale de. Yéen tamit yow yéen a ko ne wéroo. Man bàjjen mi damay terale waale de, naa ko fekk ba fu mu ne ma teral ko. Maa la wax lii de, man maa la wax lii. Bu ñu way wu rëy la ma way, macha Allah, tubarkalla, faramaaren boobu, Yàlla na baatam wér ci barke Nabi Moustapha, ndax doon ndaw, tubarkalla, macha Allah, di def lu nice, ñëpp bëgg ko. Paa yi, meer yi, góor ñi, jigéen, gisuma ko bañ Wally Seck, macha Allah, tubarkalla, Yàlla na ko Yàlla fat cat. Doomu jaaga jooju ak papa coon mi ñuy jooyto noppeeguñu, doomi ndey daam seen sama rakk ci da ko bëgg, moo tax mu bëgg ko. Waaw, dafa baax Wally, dafa baax, dafa ñàkki ñaan. Wally jommuta way kenn. Waaw, jommuta way kenn. Danaa ñëw soirée ci tëgg si Thiès, ñu ne ma yow doo yëg ci sukki Wally, chaîne Wally. Ma ne bis bu jotee dina yomb. Fu ma ko fekk, fan laa ko fekk? Bi Wally mujjee ñëw Thiès ba ma may waaj yéeg ci kii bi ci lay tas. Fu ma ko fekk du Louga, ñu yéegal ma. Waa mi ngi noonu, Yàlla rek la.
Fan yi gis nañ ay vidéo yuy circulé ci dëkk bi, mu doon am benn coow ak policier.
Bàyyi ma, man loolu xama ci dara.
Mais gis nga ko vidéo bi quand même.
Non, gis naa ko, mais tamit am na yenn yoo xamante ne wax dëgg Yàlla nag man.
Waaw, mais nit ñi dañ koy jox ay conseils, ñii ni Wally warul comporté woon ni parce que artiste la, ñii ni xamoo leen lu mu joteeg gendarme bi ba loolu am.
Nag loolu mooy sama problème, xaw ma lu mu joteeg moom. Li nit ñi wax loolu laa wax, xaw ma lu mu joteeg moom.
Mais tey soo ko doon conseillé en tant que nit boo xamante ne.
Man nag xam nga damaa bëgg Wally ba ma wax dara lu ko naqari. Xanaa maa maanu.
Kon da ngaa far fi mu ne Wax gendarme yi bu ñu la escorté.
Na ñëpp nañ. Non, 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 nañ kii rek, nañuy maslaa rek, ndeysaan, nañuy maslaa rek di kii daal, ndax àdduna amul benn solo. Waaw, nañuy maslaa rek. Xam naa koor gee ko jàppoon rek moom. Waaw, dégg naa ko ragal koor la. Wally Seck jour anniversaire am na, ndeysaan.
Nit du ñàkk cat, des fois am yoo xam ne day ñëw.
Da nga jékki-jékki am na lu la gàllankoor, lu ndaw la, loolu du dara, lu ndaw rek la. Gendarme bi tamit ñu ngi koy gërëm moom tamit, wax dëgg Yàlla, ndax moom tamit ku baax la. Waaw, bu doon keneen mën naa defee neneen, mais sant nañ ko bu baax, mais respect.
Bu ñu duggee ci loolu, dañuy ñëw rek, ndax fi nga toogoon la sa borom kër toog léegi nii ci bëccëg gi, yëkkati ay seede jëmale ko ci yow, seede yoo xam ni dëkkandoo yi tamit seede yu mel noonu la ñuy yëkkati jëmale ko ci yow, sa diggante yow ak sa borom kër.
Waa, li mu wax sànq rek, du sama borom kër, sama papa la. Kooku sama papa ma ko dénkoon, ne ko kii sa doom la. Xam nga lu yàgg lu ne dëgg la, ndax ku def 26 ci sëy bay dugg ci 27, xam nga ko, xam naa ko, xam naa ko bu baax. May santaat rek bu baax a baax Yàlla bàyyi maamu ak sama njaboot, ndax nag moo ma jàppale, moo ma suturaal, moo ma dimbali, moo ma may liberté. Du liberté boo xam ne damay wër di taxawaalu, déedéet, liberté liggéey, ndax man duma dem fenn, duma dox. Man su ma demul xew, néew ma ci sama liggéey, ma jaay samay cuuraay, ma pare sama kër gi laay dugg. Moom tam maa ngi koy gërëm di ko sant, wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal, ndax jàmbaar la moom tamit bu baax. Ndax man heure ma neex laay tër si, heure ma neex laay dugg ci kër gi. Koor gi yëpp su ma nee la ñaari yoon la fi ñu doo ko gëm. Loolu lépp Dakar la ma fekk. Xam ne ndoxuma la ci ñàkk fayda, waxuma la ci ñàkk fayda, damaa dem liggéeyi pour indi ñu bokk. Noonu la demee, noonu rek la.
Tata Sophie, lan la gën a bëgg?
Li ma gën a bëgg ci la?
Lan la gën a bëgg ci àdduna? Lan la gën a bëgg?
Man li ma gën a bëgg sama àdduna, xanaa gudd fan ak wér. Loolu da laa bëgg. Gis nit bu guddee fan wér, ñàkkul dara. Surtout maa wér. Wér moom la ñëpp di ñaan Yàlla, ñëpp wér, Yàlla ñëpp wér, Yàlla ñëpp wér ci barke Sëñ Babacar Sy. Ndax wér mooy lépp. Tey boo wérulee noo mën a def? Démb maa ngi seetaan ndeysaan benn waaye juñ doon interview ci TikTok bi laa ko seetaanee. Dafa feebar ndeysaan. Bi mu feebaree léegi, moo yaay ji ak doom yi ak jabar ji ñoo bokk benn néeg bu ñuy tëdd. Waa ji mi ngi jooy, moom waxatul feebaram de, moom loolu moo ko naqari. Moo tax wér dafa baax ci doomu aadama. Waa jaa ngi jooy di jooy di jooy ba bay dóor loxoom ci kaw lal bi, nga xam ne kii am na lu ko naqari. Xam nga bokk sa, nga am say doom, am sa jabar, sa yaay, ngeen bokk ak moom ay néeg. Nee na sama yaay jël na yéreem di ko jaay ba amatul dara. Imagine loolu, loolu baaxul. Nañ dimbali néew di doole yi, jàppaleen te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax, bañ ci nekk di def leneen, nañ def te Yàlla rek tax. Jeex na, loolu la.
Say langage bàjjen, foo ko jëlee? Ay firi rek jam rocci rek, xaw ma lan.
Firi rek bàcc. Ma lay jam de. Ni mu begu naaw naaw bi yow. Ma lay jam de, ma lay suuj bala nga fay génn. Waaw, nu mi ngi noonu rek. Xam nga ñun artistes yi ñooy xalaat lu ne, macha Allah. Mais firi rek, firi rek bàcc bi, benn boy bu ñuy wax boy bobet mooy yor kii bi, kam mooy yor, mooy déglu son yi daal. Voilà, preneur son moom moo ma ko jox. Waaw, loolu moom moo ma ko jox, wax dëgg Yàlla. Paradise bi itam moo ma ko jox, ne ma bàjjen da ngay dund sa paradise, ma dundandoo ko gaay wala waaw.
Bu bees bi nga génne, ku la ko jox?
Booba nati la.
Bu bees bi ngay waaj a génne.
Nu mu tuddati? Cof cof dëngalu, cof dëngalu. Sii dee ma ko jox. Benn xaritam bu tudd cof da la cof dëngalu la. Cof dee nga fee ci biir.
Ngi ci biir kër gi. Mais tamit nga bëgg koo génne def ci lu doy
Kii rek, waaw, ndeysaan, ñu def ko single bu ndaw rek.
Dootuñu toog di la laaj loo bokk ak Dame Sène, àdduna yépp xam nañ ko. Liñ lay laaj mooy talent bi nekk ci bàjjen, ndax bàjjen mi ngi xalaat def duo ak Dame Sène?
Ci kàttanu Yàlla, léegi du yàgg sax, incha Allahu rabbi, Léegi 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 ñu def ko bu soobee Yàlla yonent bi, ndax nag ñun suñu yaay day daan taasu xuja seen daan taasu, daan fekk sabar. Ajara Mbay sama yaay la, mook sama yaay bokk ndey ak baay, yaay Bella Seen. Waa léegi man su ma taasu lu ma war a wax?
Yaayu Bella.
Ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ah bon, kon yow Bella Sène.
Sama rakk la.
Ok.
C'est ma sœur.
C'est le sang.
Oui, c'est la même sang. Dootu leen ko defati de, c'est la même sang.
Yow ak Bella.
Oui, ñoo bokk. Sant rek, nañ sant bu baax. Waaw, nañ sant bu baax a baax. Tey ñaanal waajur yi nag, ndeysaan, ñaanal suñu waajur yi, ndax lépp ñoom la. Te bu du woon ñoom te kenn duñu dégg. Moto ko ci am sa ndey sa baay fonk ko. Nañ delluwaat ndey yi ak baay yi cër yi. Dañ ne fii ko fi daanu sa ndey la ba ma nga ne dett sa ndigg ne karaj, ku sa ndigg ne karaj moom dangay dee rek. Nañ teewaat ndey, teewaat baay, fonk way jur yi, fonk dëkkandoo, nañ fonk ñëpp, nañ fonk ñëpp, nañ fonk, man ñëpp laa fonk.
Te bàyyi mère bi paa bi dañoo tàng.
Waaw, mère beeg paa bi dañoo tàng. Non non non, mère beeg paa bi il faut ñu tàng, ndax gisuñu lu xëy na dañoo gis lu leen neex ci xale yi. Te xale yi tey yi kat man de damaa waaru ma ay man xale yii wunuñu bët ñeme nañu, mais nañ leen jàppale de, éduquer leen bu baax, incha Allah dina baax.
Lomotif yeeg ñoom seen ku yor doom sa fit du toog.
Ah waaye nu sa fit ni muy toogee? Ah, Yàlla de mooy sàmm, te Yàlla mi sàmm, Yàlla ñu sàmmal, Yàllaay sàmm de. Da nga defar ba mu baax génn rek, mi ngi noonu. Yàlla mooy sàmm, Yàlla nañu Yàlla sàmmal daal, Yàlla nañu Yàlla sàmmal.
Waxoon na ma ko, nee na ma ndaw yi dañoo tàmm mère beeg paa bi dañoo tàng, te bés bu ne ñu naan ataaya naan café te day tàng jër.
Dañ koy guux ba fos de, dañ koy naan ba xalangu, du tàng seen xol, ah mu daal di jeex, waaw.
Nga tàggatoo internet yi balaa ñoo dugg ci ambiance bi. Waaw, dafa war a waaj.
Waaw, ndeysaan, ñi ngi nuyuwaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Dina wax lépp loo xam wax nañ ko fi mu dëng rek ci ñun ñii la, waaye lépp loo xam wax nañ ko mu rafet rek suñu borom la. Ndax nag nit matut, nit matut. Bu leen jàppee bàjjen ci kàddu gi, ndax dañu àdduna amul solo. Ñu ni bala nga xam ne àdduna amul solo nga bëgg ko dagal baatu mbubb ku koy ñëw benn tailleur du ko ñëw daam seen a wax loolu. Kon nag tubaarkàlla, ñu ngi jéggalu waat kilifa diine yi, di leen ñaanal, ak kilifa aada yi. Yal na leen fi Yàlla bàyyi ci barke yonent bi. Ñu ngi ñaanal àdduna bépp, Yàlla na ñëpp wér, Yàlla bu kenn feebar. Lépp lu waay bëgg ci sa xol yaa ko xam, Yàlla la ko suñu borom defal. Bu ñu yéneentee jàmm rek, Sénégal di jëm kanam, mais bu ñu soxoraatee du baax de.
Celli mag du nelawal fu jaan tëddati ba ko fa. Ey, celli mag du nelawal fu jaan tëddati ba ko fa. Ey, celli mag du nelawal fu jaan tëddati ba ko fa. E baba, ey waay, bàjjen mi toog wali da ko way, mooy borom way wu rëy wi, kenn demul ba ma. Waaye yow celli mag du nelawal fu jaan tëddati ba ko fa. E xoolal Wally Seck mën a way. Ey baaba, Wally Seck mën a way. E xoolal bu laal sama bàjjen. Ey bu kenn laal sama bàjjen. E bàjjen yoole yoole.
Kii après nga envoyé leen son bi.
Sama sang bey sama sang. Iba sama sang bey sama sang. Ey sama sang bey sama sang. Ibrahima Diouf Demba Koddu parub tiyen moo ma jàppale, moom moo ma muñal. Gisa Iba mi moo ma sagal. Sama sang bey sama sang.